Mu defee post bi Facebook ngir rek artu ci boobule comme convocation, waxul date bi nga xamante ni moom la ñu convoqué kii di Barthélémy Dias. Alors ça, kaawu Barthélémy Dias.
Man xam nga, man saa yu nit ki waxalee nit lu mu wax rek, damay bëgg mu wax li mu wax, parce que tamit loolu dañu war a respecter suñ bopp. Nit ki waroo trahir ay kàddoom, waroo ko tuxal. Lu ci nekk da nga koy yóbbu fi mu nekk, nga bàyyi ko fa. Loolu mooy li gën a maandu. Bi nga naan 5 at moo fi jiite, am na lu mu ci teg, incha Allah. Beneen bi mooy ban mairie la Barthélémy Dias nekkoon ak bi beneen la bu bokkut. Li nga ciy wax nga ne daf ne procureur kii nu mu tëddati, ministre de la justice daf maa woo ne ma ma defam ma bàyyi. Xam nga ne loolu du dëgg, te pourtant yaa ngi koy wax, te xam nga ne waxut loolu. Lu tax ngay wax loolu? Lu tax ngay wax loo xam ne du dëgg?
Saa yow yaa dul wax ko du dëgg. Yow Sénégal àdduna bi yëpp dégg ko, nga taxaw bëgg ko layal.
Xam nga, Non.
Kon doo wax ko du dëgg.
Mais baal ma wax li mu
Non, mais doo wax ko du dëgg.
Bàyyi ko mu àggal.
Waaw, baal ma wax li mu wax.
Bu ma interpellé, dama koy bàyyi mu
Baal ma wax li mu wax, mu xam ne Waa léegi lii nga wax ak ne ministre de la justice woo ma woo na ma Ne ma kii ci sa ñoñ la bokk te dafa saaga ay magistrat.
nga xam ne amul lay. Dafay toog ci toogee lu dul ndox. Kii du wax ko dëgg. Sonko waxu ko.
Sonko wax lii ma wax. Waaye waxut lii nga wax.
Technicien Technicien bi, boo ñu mënee may vidéo boobu, may ñu ko.
Nañu ko may.
Ku la dégg sax xam ne indiwoo dara, doo wax ko dëgg.
Continuez.
Non Sëñ bi, yow li ma wax la wax wala li kii wax la wax?
Man.
Waaw.
Kii li mu wax dëgg la kii.
Waaw. Loolu la wax.
Kii li mu wax nii.
Waaw.
Déglu ma kii li mu wax nii.
Nee na ma defam ma bàyyi, loolu la wax.
Sonko moo taxaw.
Ne Non, déedéet, vite fait la.
Da nga may dégg.
Dafa wax.
Mais dama laaj.
Très rapidement yow nga temps.
Grand théâtre la ko waxee.
Waaw, da nga ma laaj.
Grand, non, grand théâtre, yow li mu wax la wax wala kii?
Waaw, déggu ma li ma la wax xanaa. Da nga ma laaj.
Waaw. Waaw.
Defal ndànk rek naa la tontu. Yow xam nga man tam dama ragal li.
Waaw, waxal. Waaw, non, mais gaaw nga bàyyi ma rek ma continuer.
Foo Modou.
Voilà.
Modou. Sonko moo taxaw, ñëpp di ko dégg.
Mu ne.
Mu ne ministre de la justice moo ko envoyé message.
Waaw.
Vidéo, vidéo.
Vidéo.
Li jëndi leen ko seen biir rek. Waaw.
Nekk kii seen.
Yow mii waxul dëgg, yaa koy lijjanti.
Waaw.
Yow mi indiwul dara.
Bàyyi ko Bu paree rek nga continuer ci say lancé, s'il te
Ñëpp a dégg ñëpp a dégg. Mu ne clairement envoyé nañ ma ne ma kii sa militant la te daa ñàkkee kersa, daa wax loo xam waru ko wax ay magistrat.
Sonko ko wax.
Après.
Lan la wax? Lan la si teg?
Loolu la, ah waaw.
Defal sa liggéey.
Waaw.
Loolu du loolu la wax.
Li nga wax ni mooy li ma wax. Bokk li kii wax.
Man la la Ah bon?
Dane ma defam ma baax.
Mais loolu lañ fi wax ni.
Est-ce que non, waxut loolu.
Loolu la wax woon moom.
Waaw, yow.
Gis nga yow.
Ba dëgg ak nopp xaju fi.
Bàyyi ko mu
Ma defam ma ba nga wax.
Saa Wolof.
Saa Wolof, s'il
Loolu la wax, moo tax ma lay interpellé. Loolu lii nga wax nii. Loolu nga wax nii mooy li ma wax.
Mais loolu la wax man.
Waaw, d'accord naa.
Mais loolu Ousmane Sonko dégg dégg Dafa am leneen.
Mais man la mais man la wax. Mais man la wax.
Dafa am leneen.
Man defal sa liggéey.
Waaw, mais dafa am leneen.
Mais man la wax. Saa Wolof bii, xam nga ban débat la mën?
Waaw.
Débat wu grand place ñu teg attaaya mu toog ak Pastef am yooyu la mën.
Non, franchement. Mais loolu ay yenn détails la quand même.
Yàgg naa ko suivre.
Boo noppee. Non, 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 non.
Mais kii li mu wax, man j'entends bien ce qu'il a dit.
Fii Boo guddee Boo guddee nopp.
Te dañ nga ko baax. Dañ nga ko baax. Waa léegi bàyyi ma yeggale.
Est-ce que doo àggali sa temps?
VAR kay mooy nga weddi sa bopp.
Ci kaw.
Ah.
Waaw.
Mais kii li mu wax, man li mu wax moom laa répété.
Allez-y.
Ça c'est l'idée qu'on a entendu, tout le monde l'a entendu.
Indiwul dara ça, allez-y.
Yow de li nga wax ni kenn mënu la si Kenn mënu la si yóbbu diffamation.
Waaw, mais dama ne.
S'il vous plaît.
Li ma wax laa nettali.
Mais c'est très clair.
Ça, allez-y.
Non.
Moo am temps wala ñi wala yéen ñaar am temps?
Mais moo ñu cër ci temps.
Après nga ñëw jël sa temps. S'il vous plaît.
Waaw, baax na.
Ça moo ñu cër.
Jibi, Modou.
Mais Diop. Diop, mais moo ñu cër.
Madou, s'il vous plaît. Bàyyi ko mu àggali ci temps wam.
Mais moo interpellé Diop, moo ñu cër.
Voilà.
Moo interpellé Ndiaye, interpellé ma.
Sauf que nag man duñ ma seereloo.
Waaw, c'est bon, c'est bon.
Ah.
Ma dégg dara wala répété
Moo la cër, kooku moo la cër.
Sa temps Bàyyi ko mu àggali temps de parole am par rapport ak li nga xamante ni moom laa ko laaj, muy par rapport convocation bu Barthélémy Dias.
Moo la cër ci temps. Ça jël sa
Voilà, man li ma wax, jàpp naa ne ci la kii jaaraat, waaye li kii wax.
Ça bu ñu téye ci détail waay.
Non. Non. Non.
Bàyyi ko, bàyyi ko, s'il te plaît.
Non, mais sëñ bi nag, man bu la neexee nga téye wax, ah, amul benn problème, débat bi kii moo ko saa yu la neexee dagg ma.
Bàyyi ko mu S'il vous plaît. Bàyyi ko mu continuer rek.
Man damaa weesu léegi.
Modou, boo après nga jël sa temps, boo paree nga tontu, bu fekkee da ngay tontu, mais ñu continuer.
Mënoo koo teggi. Booy wax nag dinaa la déglu.
Allez-y, ça. Allez-y.
Parce que mooy tax ma dégg la.
Allez-y.
Léegi bu noppee, bu la sëñ bii dégloo, na am honnêteté ne parce que déglu woo ko, da ngaa jàpp ne lim la wax, li ma wax, da ngaa jàpp ne loolu la wax, mais waxut loolu.
Allez-y.
Daf ne Ousmane Sonko, ministre daf ko woo ne ko ma defam ma ba li mu wax ne moom la ministre de la justice wax.
Nee na man ko defal sa liggéey.
Ma ne ko defal sa liggéey bi moom, ñun ñëpp a xam ne loolu la Ousmane Sonko wax. Waaye li ministre bi wax laa laaj kee ne ko est-ce que ni ko nii waxee, mu ne ma loolu la dégg.
D'accord, allez-y.
Comme loolu la dégg, après moom na ko dégluwaat. Te bu boobaa, bu fekkee ne ci diggante bi déglu na ko, mu am honnêteté ne damaa juum. Ñu xam ne ma xam ne ndax man ku jub laa amal affaire, parce que man man na maa dëkk ak jaan ci pax te du ma mat.
Par rapport à la question. Par rapport à la question, s'il vous plaît, s'il vous plaît.
Bu ma xasee xam ne kii nii la mel, waxewul bonne foi, damay xam bu boobaa fan laa koy catégoriser.
Alors, on continue.
Dama jàpp ne Jibi la tudd wala nu doon nga tudd.
Continue.
Dama jàpp ne bonne foi ngay waxee ba fi mu toll nii nag, loolu laa jàpp.
Allez-y.
Voilà, léegi.
Convocation Barth bi.
Loolu dégg naa ko ci biir convocation Barth.
Bu fekkee dañ ko convoqué, moom la kële wax ci affaire Ndiaga Diouf lañ wax, du ci danga ma laaj ci li mu dàmp wala ci convocation nga ma laaj?
Ci Convocation bi, pas par rapport ak ndàmp.
Non, convocation bi, y a rien à dire, amut lu ñuy wax. Dañ ko convoqué, day wuy ji comme moromam. Bu dee loolu la rek, jarul ñu ciy yàgg. Mën nga jël kàddu gi, amul benn problème.
Jàppoo ni du ci wàllum politique?
Waaw, mais nan laay jàppee ne du ci war? Yow tey nii su Barthélémy Dias génnoon léegi di dawal sans permis, ma supporté la, mu fiir ñu yoon woo ko di ko déglu ci loolu, da nga naan politique la, parce que rek homme politique la. Bu demoon léegi toolam yee muy yore, benn waay fayu ko, kooku taxaw di ko fayeeku ne ko fay ma sama xaalis léegi, bu ko yóbboo ñu ne politique la. Amul problème, ay militant la yor ak ñooñu wala nit ñuy parparloo wala parparloo wuñu. Kum neex nga politiser dossier bi nu la neex. Xam nga man la laay taxaw di veiller bu ñu politiquer justice. Parce que bu ko neexee mu def taxawaayu politique am, Barthélémy Dias bu ko neexee mu def taxawaayu politique, parce que c'est des politiciens. Man dama jàpp ne bépp homme politique muy Amérique di fii, kenn ku ci nekk boo jekkoo sa morom politiquement da nga ko def, mais loolu na yem ci cadre politique. Lii yoon nag di yoon mu bañ a am ci kii. Quant à même premier ministre, man na bien sûr séq ak ministre de la justice ne ko diw dossier sangam ak sangam, gaaw leen ci. Mais loolu moom mën na activer procureur, mais c'est à procureur moom mu xool seul, moom moo am l'opportunité des poursuites. Maanaam ordre hiérarchie, ministre de la justice c'est ki nga xam ne mooy kilifa, mais moom bu jógee ci moom mu sañ a wax procureur Ibrahima Ndoye, c'est lui moom moo am opportunité des poursuites. La nga xam ne nag moom la Ousmane Diagne def ak Ousmane Sonko, bu dee loolu la ñuy wax, ni ñu ko mën a déggee mooy nit koo xam ne tey li ñuy wax élégance républicain, kii dañ koy tudd di tudd kii, nga dégg ne yoon dafa am lanteeg yoon, nga yónnee ko ko. Pour kan la? C'est pour Ousmane Diagne. Mooy premier dossier bu mu njëkk a téye, xool ban Ousmane Sonko la am. Est-ce que Ousmane Sonko mi doon wax nga jàppe ko républicain, wala Ousmane Sonko mi nekk bëgg a politiser nguur? Mën ngaa jàpp ne looloo tax mu teg ko. Li ñuy wax mettre nit ki devant les faits accomplis, ne ko kii ci sa njaboot la bokk, ba pare taxaw di ko déglu. Ci bu fekkee ci kàddu Ousmane Sonko nga teg, da ngay wax li mu wax nga àtte ko ci. Boo nee nag ci li officiel wala nang pour war ak Ousmane Sonko doo ko dégg. Buñ maandoo nañu yem ci loolu. Bu la neexee nga ŋàññi ne loolu waru ko woon a woo, wala Ousmane Sonko waru ko woon a waxaat, wala nangam nangam. Loolu lu mu war a wax la, parce que ak naataangoom la ci gouvernement, wala ñuy jàpp doomu kii yëgal ko ko, wala militant wala nangam nangam yëgal ko ko, tekkiwul ne yoon du def liggéeyam.
25 millions ndàmpaay waa kër Ndiaga Diouf.
Waaw, li ci am solo mooy dañu àtte Barthélémy Dias muy justiciable, ñu daan ko. Amul foo xam ne mën na faa taxaw ne du ma fay, te dafa taxawoon ne du ma fay fukk, du ma fay dara. Ousmane Sonko waxoon na ko ci jamonoy Mame Mbaye Niang, procès Ousmane Dia, Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, mu ne du jot fukki dërëm. Waaye ñoom ñaar bokkuñu, ñaari procès yi bokkuñu. Xam nga lu tax ñaari procès yi bokkuñu?
Lu leen wutale?
Procès politique ak procès jëkkër ak jabar ak procès baay ak doom mënuñ ci def, ak xale bu majeurut mënuñ ci def contrainte par corps. Yaa ngi may dégg? Moo tax Ousmane Sonko saa yi doon wax, bu waxee bul yaakaar dafa taxaw yaakaar dooleem rek di wax, parce que xam na droit. Ba mu ne waa ji du jot fukki dërëm, te waa ji jàppoon ne day jot wala ñu dem saisir alalam, waa ji xamuloon li xew, parce que procès bépp bu laal ci politique soo ko seqee ak nit mënuñoo def contrainte par corps. Noonu la koy loi bi waxee ci diggante yaay ak doom wala baay ak doom. Noonu la ko waxee ci diggante jëkkër ak jabar. Jëkkër tey bu jote woon ak jabar, jabar ji ñu alamaan jabar ji temps, jabar jooju bu fayut xaalis bi kenn mënu ko def contrainte par corps. Loolu leer na.
D'accord.
Su dee baay ak doom mënu ko, su fekkee ne procès ci politique la mënu ko. Loolu taxoon Ousmane di wax loolu. Mais ba ko Barthélemy di wax, xaw ma dafa wowul woon boppam, xaw ma lan ak lan, mais tey li am solo mooy impression bi ngay am mooy kon yoon dafa am, parce que bu fekkee yoon am na, jarul nit ki di wax ne du ma fay. Léegi li tax nit ki pare pour fay, wala mu ne yoruma waaye sama njaboot wala kër ga ma nekk fee, daa mel ni mi ngi doon joxoñ gaa yi ne leen man ngeen a dem jël kër gale wala nangam ak nangam, parce que xam na ne ñii li ñuy def, parce que loolu rek gis nga impression boobu muy njort li ñuy wax perception mooy njort nit ñi. Bu rafetee ci justice lépp jaar yoon, mais bu commencé am ñoo xam ne rafetul ci justice, nit ñi di du mooy justice, loolu baaxul, que ça soit muy opposant wala nangam. Moo tax damay wax bépp parti bu nekk au pouvoir, éviter chaque fois di politiser dossier.
Bis bu ma gisee dossier buñ politisé, mu wóor ma ne lii dañ koo def, mais loi mayew. Lenn moo wuutalee Wade ak Macky, mais lenn moo wuutalee Macky ak Diomaye. Bépp homme politique ci Amérique wala feneen ak feneen sañ naa jël mbir muy jiite, gis ne opposant bii def na nangam ak nangam, mu taxaw pour yoon dal ci kawam bu fekkee ne moo tooñ. Mais li nga mënut mooy nit ki yoon jàppalu ko wala yoon defu ko lii, nga wag a jaane comme ni ko Macky Sall defee, wala jékki-jékki voté luwaat beneen loi pour mu metti ci kaw kii. Loolu affaire senghorien boobu Macky Sall rek moo ko ci fekkaat. Abdou Diouf sax deful noonu, Wade noonu, te jàpp naa ne incha Allah Diomaye du ko def. Kon politisation, di politiser dossier, di wut ay dossiers yoo xam da nga koy tailler sur mesure, ne damay plafonner âge de vote pour plus de 75 ans doo nangam, pour Wade la ak Moustapha Niasse, te loi c'est unipersonnel et général, wala di jékki-jékki daal di ne tout Sénégalais électeur. Yenn ndëgg sërëx yooyu, wala jàpp ne kuñ jàppeeti liy jàppale terroriste, yenn dossiers yooyu nga koy def. Moo tax sant naa Yàlla démb ci conseil ministre bi ma déggee ñu ne révision constitution bi, loolu lu am solo la. Dama jàpp ne liy tëj, liy nar a xañ Barthélemy Dias maire wala nar na xañ éligibilité, dama jàpp ne loolu dañ ko war a dindi ci constitution bi ba mu set. Man dama gëm ne caaxaan warut a tax nit di ñàkk mandat, parce que mandat peuple bee koy jox. Ku ko peuple bi jox, bu la wóoree ne maanaam kii terroriste wala nangam, seen affaire la. Man loolu laa gëm. Loolu dëppawut ak démocratie. Te nag seul le peuple est souverain. Moo tax suñu loi yi, bu ñu waree jóg ci révision constitutionnelle, ñi ngi xaar ñëpp loolu ñu dindi ko ci. Bu boobaa ku mel ni Barthélémy Dias ak keneen ak keneen mën na cee bénéfice. Mais nag tant que mi ngi fi nekk di loi, on l'applique. Parce que bu ko président def la mu waatoon wàcc war na boppam, parce que moo ne woon se jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal, se fait observer et de faire observer scrupuleusement.